Ngay apprécier En tant que musicien bu am expérience.
Loolu jaamu Yàlla la. Non, xale yi kay tubaarkàlla, macha Allah, xale yi kay moom macha Allah. Xanaa ñaanal leen rek.
Mais am na lu ci war a rëccamtiku.
Non, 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 man de dama leen di ñaanal rek quoi, parce que fi ñu nekk moo tax.
Mais xale yi li ñuy jógtee nii, boo leen waxee ni lépp baax na moom, ba dinañ góorgóorlu te Abdou.
Ah, dama ne nañ leen ñaanal daal, parce que nekk nañ ci ay loxo yu baax, macha Allah. Te xam naa ni ñi nekk ak ñoom duñ leen jaay, dinañ leen teg ci yoon. Loolu ñu leen nañ leen ñaanal daal Yàlla, nañ leen ñaanal Yàlla jàppale leen, waaw, mottali seen carrière bu baax a baax.
Kon daal yow xale yi daal li ñuy woy yëpp alright, rien à dire.
D'ailleurs encadrement bi am na quoi. Voilà, te nit moom bu fekkee am nga encadrement bu baax rek, li ci des mooy yar ak teggin, continuer nag liggéey quoi.
Yan relation nga am ak yenn artistes yi ginnaaw bu Fatou Guewel, ginnaaw bañ fi limee yenn artistes yi nga xamante ne au début jàppoon nañ sa carrière, mais yow ak sa yeneen moromu artistes yi nga xamante ni jamono ji yéen a nekk ba tey ci wàllu musique, yenn relation nga am ak ñoom, ak tamit sa relation ak Viviane bi nga xamante ne woyoon nga ko ci sa way woowee?
Waaw, Viviane moom daanañu déggante ci Facebook bi souvent, ma lance ko message mu tontu, vraiment muy jigéen ju baax aussi tamit, wax dëgg Yàlla.
Temps yi de réew mi moom la ñuy kaa de, yëg nga lool wala yëgoo kaaw Viviane bi?
Non, yëguma ko de. Non, yëguma kaw Viviane vraiment.
Ñi ngi koy kaa de diggante mag animatrice bay nekk ca TFM.
Non, yëguma ko nag, wax dëgg Yàlla yëguma ko.
Mais soo amoon ay kàddu yoo koy dénk par rapport ak yenn coow yi nga xamante ni des fois ci artistes yi day fës, waxante lu peut-être du ñaaw, sulante mboot, yenn problème yeeg yooyu noonu, lan lay doon? Parce que yéen tout le temps loolu da ngeen koy dund, te lu ci bëri yéen ak ñi leen di jege lay doon. Kon est-ce que artiste bi tamit jotul mi gën a assainiraat ñi nga xamante ni ñoom lay àndal, wala tamit ñi ànd ak ñoom tamit xool ani lan la ñuy wax, bu problème amee ñu xool naka lañ koy résoudre? Sa gis-gis daal en général par rapport ak yenn mbir yoo xam ne yenn artistes yi da leen di dal laataa ngay ñëw ci sa diggante ak ñoom.
Waaw, man daal xam naa ne daal, xam nga nit ku nekk moom mënuloo xam sa gént, xam sa gént moroom. Dëgg, xëy na ku ci nekk la ngay def, xëy na yow yaa ko sentir di ko def. Du dëgg. Mais li ma leen wax daal mooy daal aar bi moom nañ ko gën a en fait, nañ ko gën a téye daal, fonk ko, sellal ko. Comme fii Sénégal la, ñu am lu bari la ñuy sóoraale daal. Artiste nag boo ko xasee wax moom wax nga lépp. Artiste moom day bëri ay facettes. Fu ko neex mën na fa génn. Waaye nag nañ leen ñaanal daal Yàlla jàppale leen quoi. Mais quant à nag sama diggante ndaanaan yi moom, am na ci ñoo xamante ni samay mag lañu. Waaw, man maa leen magoo quoi.
Bu jiitu yaag Viviane, yaag Viviane seen relation?
Ah. Non, Viviane moom wax dëgg Yàlla li ñuy déggante sax bariwul. Nee naa la léegi benn jour dañ doon waxtaan di sax ci Facebook bi, moo wax ma tontu ma yaa ma ne ma ne ko yaay sama sister.
Te nga woy ko woyam boobu noonu,
Voilà. No woyu ma ko di jëkkëram laa woy.
mais moom mi ngi woon ci clip bi ci woy bi.
Waaw, mais xam nga yow tey boo amoon jëkkër mooy sa jëkkër, il faut nga am noo def wane sa bopp. Daa wane boppam rek, maye la mu oram, teral ma, doon ku baax nag.
Dëgg la de. Lam boobu dala ko mayoon dëggantaan ci clip wala après clip da ko nanguwaat? Des fois gars yi dañuy may bu clip bi jeexee nu nangu de.
Non, daf ma ko mayoon. Ba pare Viviane ku baax la. Viviane durant bi may nekk studio yëpp ndeysaan, da ngay gis ne kii vraiment artiste la quoi. Li may def da koo yëgoon, di ci kontaan wax dëgg Yàlla. Waaw, xëy na relation bu ñu am lépp, bu ñu war a am lépp amuñu ko, parce que mu ngi ci coin di liggéey, man it noonu. Mais maa ngi koy ñaanal jàmm daal wax dëgg Yàlla.
Sa relation ak yeneen artistes yi?
Waaw, ku ci mel ni Fallou Dieng, moom Yàlla dafa dogal dafa ma ko magoo, muy sama magub taalibe bu baax. Bañ naa ko sax xëy na du ma ne tous les dimanches maa ngi këram, mais xam nga moom dimanche tout le temps day def yendu. At yëpp teew fa bëggee añ waxtaan. Bu yàggul dara def naa ko ba léegi da koy def tous les dimanches, sëñ Fallou da koy def.
Da koy def ba tey? Ndeysaan, taalibe la nag.
À part loolu, waaw, jantal grand ngi noonu nag, soppee sëñ Fallou, kooku moom dama ko bëgg ngir sëñ Fallou.
Dinaa ko invité sax fii parce que moom tamit bokk na ci artistes yi yu ni ngi namm. Sama sëriñ la.
Man dama ko bëgg ngir sëñ Fallou. Ba pare aar bi da cee nekk yàqu ci dara wax dëgg Yàlla. À part loolu, Papa Ndiaye Guèye sama mag la, sama xarit la. Waaw, Abdel Kader Mbuub, Lamine Mbaye naaw naaw bu kaw la nga xamante ni su ma woyee Yàlla ak moom a tax. Voilà, ñoom samay nit lañ quoi, damay partagé ñoom lu bari.
Mais ci artistes yu xew yi, xam nga tamit man sëñ Fallou sama sëriñ la, waaye xam nga moom instant bi tamit xewam moom dañ koy lam-laame.
Papa Ndiaye Coppet bi sama mbokkum taalibe la, sama mbokkum taalibe la, ñoo bokk lépp wax dëgg Yàlla.
Mais suñu xew yi tey jii ci xale yi nekk coow yi ñu xew, ñu ci mel ni ñoom Queen Biz, ñu ci mel ni ñoom Wally Seck ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Bambaly Seck, tey jii ban relation nga am ak ñoom El Hadj Keita, xale yi?
Waaw, Wally de vraiment amuñu trop relation, mais def na benn acte bu ma neex.
Muy ban?
Rappeur contre mbalax man. Ñu ngi doon jouer fële piscine olympique. Daf ma seen ñëw ba ci man nuyu ma. Ne ma grand na nga def, mais grand lu neex ngay way.
Moom Wally.
Moom Wally. Ma ne ko Wally yow da nga ñàkk ñaan rek te yaru. Waaye tey fii réew mi toll wax dëgg Yàlla, ah bu la neexoon lii doo ko def. Mais amul dara loo ci rëccu nag, ca kaw ca kanam. Lii mos naa ko wax ak moom. Mais à part loolu,
Naka nga gisee musique am moom Wally? Naka nga gisee musique am?
non, Wally moom dañ koy ñaanal rek Yàlla guddal fanam quoi. Parce que nag wax dëgg Yàlla.
Abdou nag mënoo fee nekk nag sànq ba tey nag ku ñu wax rek nga ne gisoo ci musique am dara. Am da ngay apprécier, di nga gis des fois nga ne kii kat musique am bu ci yokkoon lii dina gën a neex, musicien bi su defee lii dina gën a neex.
Mais yow Wally téye si Sénégal fi may wax boo Wally moo téye Sénégal fii ci musique bi.
Ci ndaw ñi bokk pour mu leer.
Da cee am pàcc nag de moom.
Waaw, non, xam nga léegi wax pour woy wi daanu, ah. Wally dafa dee taral musique bi téye ko. Loolu la Yàlla def te it moo ko liggéey. Xam nga bàyyam dafa liggéey ba fi. Mais moom dafa ñëw yokk, ndax dañu ko yokkul yaa wàññi. Ñaanal sama rakk la, maa ko mag foofu. Te wax dëgg Yàlla, ah, am daal li ma ko ñaanal ko da laay def. Yàlla na ko Yàlla lafal cet, mottali yéene mbàkk Sëñ Fallu.
Moom sax day faral tamit di teg loxo yenn artistes yi ami talent.
Jàppale ñu ñun tamit ñun ñëpp. Ah, mais noonu la, aduna noonu la.
Voilà.
Aduna noonu la. Mais
Produit leen jàpp également seen production, def ay featuring ak ñoom.
Xoolal, def lu baax daal ku ko mën defal.
Yaa ngi séntu sa featuring ak Wally, pourquoi pas?
Pourquoi, mën na nekk.
Gisoon nañu tamit nga nekkoon ci projet CEDEAO en cœur bi.
Mais def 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 naa ko ak papam.
Voilà, foofu laa doon ñëw, CEDEAO en cœur bi bu projet bi nga xamante ni Papa Thione dem si Yàlla si bàyyi woon na ko fi, way nga ci.
Waaw. Woy nag moom ñetti morceau.
Collaboration boobu nu mu demee?
Te ni ko Papa Thione defee, yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Allahumma amin.
Taas ñu ci barkeem.
Allahumma amin.
Ni mu ko defee moo ma neex. Xam nga nit bu wax dofee, nopp ya koy déglu war a nekk nit. Dama jógee Jurbel dem Gambie, doon fa waroon fa jouer. Papa Thione di ma wër boo ko ci télé bi. Ah, Abdou Rass fu mu nekk na ñëw, ndax moom dafa bokk ci mbir mi. Loolu di law, loolu di law ba ne toq ci nopp Adja Fall, maa ngi koy nuyu Jurbel. Adja Fall woo ma téléphone te parce que li tax sax moom mu mën a wàcc, dama bokkoon ak moom benn groupe 100% Bawol. Mu woo ma ne ma Papa Thione mu ngi lay wër. Ndax ma jox ko sa numéro? Ma ne ko loolu loo ciy xaar? Jox ko sama numéro kay. Te maa ngi Gambie. Papa Thione woo ma ne ma fils, na nga def? Mu ne ko papa, maa ngi fi rek. Mu ne ma ah, maa ngi lay wër fan yëpp, ñu ne ma yaa ngi Gambie. Damaa bëgg nga ñëw parce que CEDEAO bi da nga cee war a bokk. Yow artiste nga. Mu ne ko ah, mu ne ma soo amul paas sax ma yónnee la paas. Ma ne ko déedéet papa, man maa ngi paas. Suba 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 incha Allah di nga ma gis. Tombé ñu ne ginnaaw suba la ñuy um koor. Ma ñëw def direct këram. Mu dugal ma studio, waxtaan ak man, waxtaan moom projet bi ci lépp, wax ci nag lu rafet. Ne ma yéen dañ leen war a jàppale. Ma joué ak moom trois morceaux, ñaari morceaux yi moo jot a génn, mu des benn bi. Comprendre nga? Kon loolu en fait maa ngi ñaan Wally projet boobu, ah, mu suivre ko quoi. Parce que naan la bu papam naaloon bàyyi ko fi. Te loolu macha Allah am na solo trop. Voilà, man de vraiment yëg naa ci sama bopp bu baax a baax a baax.
Liñ may ñi may signalé liñ des ci waxtu Abdou bëreetul, donc rapidement il faut que ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ay say perspectives personnelles. Ani Abdou Rass ji lana dëgmal, gis nañu génne nga tout récemment sa clip bi waaye ci Serigne Waaw, Serigne Mor Mbaye Cissé, mu nekk quand même benn clip bu rafet.
Serigne Mor Mbaye Cissé.
Dommage que duñ ko mën a teg pour respecter yenn droits yi nga xamante ni YouTube mu ngi koy réservé, mais quand même mu nekk clip bu rafet, ñu gis ko tamit nga def ko ci déjà juma boobu fu mu nekk.
Jurbel Njaareem.
Jurbel Njaareem fa nga ko defee, mu nekk clip bu yiw, nga woy ci kan?
Ma woy ci sëñ Mor Mbaye Cissé. Nitu Yàlla, góor Yàlla.